Asalaamualeykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen chaîne bi nga xamee ni yàgg naa ko wax, mooy seen télévision boo xamee ni yaakaar naa ne njariñ rek moom moo ko tax a jóg, jëme ko ci yile askan. Njariñ googu nag bokk na ci waxtaane fait divers boo xamee ni moo xam léegi la am, moo xam démb la am, moo xam tamit ni yàgg na lool, teg ci ay at yu bari bari. Dañu koy indi ngir kenn ku ne ci yéen am lu mu ci jàngat, am lu mu ci jël, am loo xam ne da ciy tirer comme leçon. Xibaar gi nga xam ni maa ngi ko indi tey day xibaar boo xamee ni yàgg naa ko indi, waaye dafa wuute ak bii ma bëgg indi tey. Li tax mu wuute mooy jigéen a ngi nii di Faatu Faatu, nekk bitim réew, doon fa njàmbaar lool, tubaarakàlla, def na fa sax lu toll ci 40 at daanaka bitim réew. Waaye nag jigéen boobu ci boppam jàng moo ko yóbbu woon bitim réew. Yàlla dogal mu mat mujj am lam doon wut ci wàllum njàngam. Yàlla dogal mu toog fa di liggéey. Yàlla dogal nag moo xamantek benn waxambaane bu góor boo xamee ni sénégalais la ci boppam, nekk foofu ca bitim réew. Yàlla dogal Yàlla boole leen ñoom ñaar ci benn néegu sëy, ñoom ñaar ñuy sëy sëyin boo xamee ni lépp ngor ak taraanga rek moo ko lal, ndax moom la ko ndaw sa jiiñoon. Li tax ma wax ni moom la ko ndaw sa jiiñoon moo di ni àdduna loo xamee ni du dëgg du yàgg, waaye tamit dëgg moom lu mu yàgg rek yàgg rek moo fi nekk, ndax xulil xaq walaw kaana murran. Mooy tamit ni lislaam dëgg rek la bëgg. Ndaw si sëy nag moom ba am ak moom ñetti doom, tubaarakàlla macha allah. Waaye li ci gën a yéeme moom mooy waxambaane boobu ci boppam, ginnaaw ba mu demee ba jekku jekku boppam bu baax a baax, dafa bàyyi foofa ndaw sa dem di sëy ak beneen métis boo xamee ni, mbaa itam beneen tubaab boo xamee ni, beneen jigéen boo xamee ci réew moomu la juddoo, ca la màggee, ca la yaroo, maanaam koo xam ni doomu réew mi la bokk. Ba pare mu defin def ko defin gu ñaaw boo xamee ni xëy na bis rek soxna si neneen daal ma toog ay fan daal gisatuma ko benn yoon. Comme toog naa ay fan gisatuma ko, benn bis ma woo ko téléphone laaj ko ne ko: "Waa diw, yow fan yi yépp ñëwoo ci kër gi, xale yaa ngi lay laaj." Moo xamal ko ne daal, ne ko daal man daal li ma doon wut am naa ko, sama bamba daal maase na, mujj naa daal lijjanti ba am nationalité te yëguloo ko, sëy naa ak benn doomi réew mi boo xam ne tubaarakàlla macha allah maa ngi nekk ak moom, bu ma yàqal may naa la sa baat. Xoolal ma baat bu ñaaw boobu nga di ko wax jigéen joo xamee ne yéen ñaar am na foo leen jaar ci jaarit gu yàgg lool ba Yàlla may ay njaboot. Ndaw si nee na bi mu waxee baat boobu, rus naa ko nettali samay doom, baat bu diis na ci man lool, daf ma mujj def feebar, ndax gëw ma ci àdduna ne lii jaam war na koo mën a man. Njege waaja kaful, dëgg la, mujj na abandonné ndaw soosu ci gàttal, dem di sëy ak jooju la nasaraan. Sëy nag moom ba am ak moom ñaari doom, ginnaaw bi mu abandonné ndaw ci 17 at, 17 ans mu abandonné ko ndaw soosu. Ndaw sa ne bitim réew di góorgóorlu di tol tole moo ki njabootam, jóge ko daano ba tubaarakàlla tey njabootam màgg ba mën a xëy. Yàlla fay na ko jooju la teraanga joo xamee ni jëflante na ko woon ak diggante mbëggur Yàlla boobu. Waaye nu xam ni lu doomu aadama lu mu def ci lu ñaaw rek, lu mu yàgg yàgg na ko gis, ndax Wolof Njaay dafa wax ni paaka boo xamee ni waaye ko téye reen di daal di wax ni deret ji sa loxo rek lay takk. Waa jooju nekk ginnaaw 17 ans yi mu abandonné ndaw sax, fii may wax ak yéen nii waaja mujj naa feebar, feebar gu metti loolu te doy waar, feebar joo xamee ne yaakaar naa ne ñu bari ci ñun danañ koy taafantoo ñaare di wax ni day feebaru Afrique, nga xam da ngay jékki-jékki rek dootoo man sa bopp, da ngay jékki-jékki sa yaram di diis, sa tànka ya bañ. Loolu mujj naa dal jooju la gur Yàlla daana ko at ak genn wàll goo xam ne tubaab ba jëm na ci lu ne mënu ci dara. Tubaab ba ne lan la mujj def? Dafa mujj woo nekk ndaw si nga xam ne moo doon sëy ak waaja, La mujj woo téléphone. Ndaw si nee na ma jël ne waa yow a kan? Mu ne ko mën a diw, maay soxnay diw. Diw moomu kat dafa feebar at ak genn wàll nga nii mu tëdd mënta jóg. Xool nañ lu ne, xamuñu lu ko dal daal, waaye jàpp nañ ne feebaru africain yooyu moo ko dal. Damaa bëggoon nga dimbali ma ci rekk ñëw xool ko ba xam loo cay def. Ndaw si nee na ma dagg sama billet dem ba dëkk boobu mu nekk. Ginnaaw boobu ko gëjee gis lu toll ci 20 at, keroog laa ko doog a tiim. Gis ko mu soppeeku lool, mel neneen noo xamee ne lu ma jaaxal la. Nee na ma ne ko diw, ana la la yóbbee lii? Nee na mu ne ma dara. Nee na ma yenn fa ak moom fanaan fa. Nee na ndaw si nee na maa mujj dagg sama billet, jëli ko kër tubaab boobu, indi ko sama kër. Keroog boobu 20 at lay doo gis ay njabootam. Li gën a yéeme nag mooy ndaw soosu moo mujj jëlaat waa ji ci boppam, daggal ko bii, indi ko Sénégal ba ci ay mbokkam jox leen ko. Xoolal moo jëf ju rafet joojee nga xam ni moom la ndaw sa jëf ak fi góor Yàlla bi jaare ak moom. Te góor ñi yàgg na noo toroxal jigéen bitim réew, yàgg na koo war muy fii mbaa sax muy bitim réew ak fu mën a doon di ko toroxal. Te itam jigéen saa boo ko toroxalee rek suñu borom daan la ko won, danga ko gis. Koo sëyal mbaa koo àndal ay at yu bari def la dara, nga abandonné ko dem ndax beneen moroomu jigéenam mbaa ay koom mbaa ay daraja, lu mu yàgg-yàgg danga ko mën a gis, danga ko gis. Ndax xam ngeen ni ndaw si fi mu jaar ak waa ji teraanga gën a koo rëy. Ngeen abandonné la dem, mel na mu mel, nga defaat sa alal indi ba ci ay mbokkam ak fa ma jaar ak moom yépp. Xam ngeen ni loola gor rek ko mën. Waaye def na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, te itam loola bari lool ci jile réew. Li ma ko yàgg waxee, émission bi la ko tax a jóg mooy kenn ku ne ci yéen jël ci leçon, jël ci njëriñ. Mais aussi bu leen fàtte mukk abonné ci chaîne bi, ndax loola day gën ci yéen ngir ngeen mën a am foo leen mën a teg seen tànk mbaa ngeen ràññee li baax ak li bon. Mbaay tamit saa bu leen dalee tamit lu ni mel, numéro bi nekk ci bas de l'écran bi moom mooy seen numéro. Saa boo leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.